Pawlish, gisoo ni temps bi day dem, heure bi waroon na mën a fekk Pawlish madame nekk fii, nga fondé benn famille. Gisoo ni temps bi jot na?
Madame, jamono ji wóorul. Ku takk madame da nga koo takkee weer, parce que ñoom sëy weer lay sëy tas. Takk madame da nga koy xoolaat, sa yaay doom da nga koy xoolaat bu baax a baax. Moment bi ku takk madame rek juum nga, da ngay bàyyi ba si kanam su ko takkoon nga xool ki ngay takk. Dama takk ko xale mu lekk sama xaalis bi ma dajale dem bàyyi ma suba lu may wax. Waaye dama koy xool te xam gis na am naa ko war a takk, te su ma ko takkee dina toog sëy. Waaye madame moom ah.
Instant bi nekku say projet?
Projet ah kay, parce que bëgg naa sama doom di waxi dof, bëgg naa sama doom ñu ne kee mooy doomu Liche, te bu ma ko amee lu neexul Yàlla ko bëgg amee ci lu lew, te il faut ma takk madame ki may takk xam naa ko te gis naa ko. Waaye gis xale takk wóorul, day lekk sa xaalis ba pare bàyyi la. Boo amul sax mu liggéey da nga dee, mu jël sa xaalis nga gën a jombi nag.
Da ngaa mës a gis loolu?
Bari na léegi xale yi sëyatuñu, xale yi fu ñu dëkk, xale yi duñu am fu ñu dëkk, day obligé am fu duñu am fu ñu dëkk de. Sëy taxul jóg jaamu Yàlla de, amuñu fu ñu dëkk, léegi dañuy obligé wut far fo jëkkër mu tëddee fu ñu dëkk ba fay na caution 3 mois ñu soog a tas.
3 mois caution nga tas.
3 mois caution ñu seeg yow 3 mois nga tas, ñu eggali kër gi, jël say matériel, tey télé. Ku ci takk jabar da nga mul bul jënd coiffeuse bu seer, bul jënd lal bu jënd tuuti télé, tuuti frigo, tëdd na seen man laa mu am seetu kese, parce que loolu lay xaar nga takk leen 3 mois ñu xeexe yow doon lu matériel bi ci des. Xam nga jakar boo ko tasee say bagage war ko yóbbu. Takk ku ci muus moquette, table, lampe pour bu jël lampe yu rafet yi, lampe néo yi, ah rideau yu ñuul, télé bu tuuti.
Mais Pawlish nag, jigéen takk teral lañu wax.
Ak i jigéenam jamono ji jigéen takk ko teral, takk toroxal lañu war a def. Xale sëyatuñu Fatou Mbaye. Ay yow say génération yow déjà dafay gis ku ci sëy un an wala 2 ans.
Ah mais am na de.
Fatou, bul duul, boo duulee damay sànni affaire yi.
Non, doo.
Non, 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 non.
Mais loolu am na.
Fatou, bàyyil affaire duul yi ngay def. Ok, d'accord, da ngay wax logique, sinon je te bats les couilles. Ah amul xale bu ci sëy 3 mois wala 6 mois dañuy ñàkk fu ñu dëkk, c'est-à-dire déjà benn day taxawaalu ne ba seen taat xasa waxal ñaar, seen poqataan moo raw toll waxal ñett, seen dund tala sangu. Léegi ku manqué takk leen day danaan alhamdulilahi. Caution la njëkk a laajte, fay joxoon nga caution bébé ñaata mois? 3 mois. Bébé jënd la rideau, ñu dem orca mu jël la lal. Boo manqué dem orca dina ko lal, dafa nekk am rafet mu ñu ngeen sëy te du am doom de.
Lu tax?
Planique xale yi nga xam ne planique léegi def na li leen ko def ceebu jën. Foo gisee seen loxo yi ñu ngi mel ne ay militaires yu jëy guerre fu moo tax ñu tey di sadd. Xool loxoy xale yi ñu ngi mel ne ay militaires yu jëy fii du fii dugal kii ka kii pistolet yi ci côté yi. Boo lambee seen weñ yi, boo lambee seen loxo yi, ñu ngi mel ne ay kaboy. Fu ne lay dugal ay weñ. Seen loxo yi ñooy gën a diis marto. Ñu naan xale yi dafa entraîné, danoo par seen loxo yi ay weñ ñuy du ay planique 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 dugal seen loxo yi. Jigéen muy dugal ay loxo weñ ak ay briquet ki albert béré almet ak planique moo da ngay gis seen loxo yi fii boo leen marqué ñu naan tatoué la, da ngay gis mu teg rek sadd nee teg reesaat, ñu naan lii la ay rab la ne ko du la ñoo planique seen loxo yi. Yàlla tere duñu am doom, bëgguñu am doom sax moment bi. Xale yi xalaatuñu am doom, xalaatuñ koo takk jabar moment bi. Man nag ku ma ci conseillé góor yi, ku ci takk jabar.
Mu def nan?
Ma benn ma laa benn rajo, télé bu tuuti, moquette. Fatou, boo ree ma xoolal.
Xanaa yow kon doo may may gu njëkk.
Kii ma koy may dama koy xool ba pare soo ko may, te kii ma koy may jar da koy jar fa may ko. Fatou, dofuma de. Fatou, dama ñëw takk xale de. Xale yi dinañ takk lekk sa xaalis de wut far ci suuf. Boo liggéey ñu fanaan ak seen ñu yendoog seen far yi ba ngoon. Yàlla tere wala ñu waxtaan ak seen xaritu giwin yi. Yàlla tere du ma def yooyu. Fatou, man damaa teel intelligence ci dëkk bi, damaa teel a xam xale yi. Takk jabar jamono ji ah ku ci takk rek jàppal nit wala nga takk sa rakk rek moo gën. Mu sëy la nooy def noo takk koy takk keneen.
Loolu fan la am, Pawlish?
Mais moment bi koy takk, Fatou.
Mais nag ndox nag fi mu daan taa nag, heure boo demee da nga fay fekk teb teb ñi nga xamante ni tey dañoo bëgg sëy. Boo leen takkee ñi sëy, boo leen yóbbee ci àll ba sax ñi sëyal la, ñi ngi fi ba tey.
Fatou, bu la yow bu la yóbboon boo paasee mboo jam ñaay doo sëy yow.
Waaw, lan moo tax?
Fatou, boo duulee dama lay ñuus. Billaay wallaahi.
Pawlish.
Fatou Mbaye.
Waaw Pawlish, Pawlish.
Regarde-moi, regarde-moi ça.
Waaw.
Regarde-moi ça.
Xool waaw.
Télé yi, internet bee ñuy seetaan. Fatou, bul nax sa bopp.
Waaw Pawlish, wuy ma waaw.
Yóbbu Bakel doo sëy.
Waaw Pawlish. Waaw Pawlish, déglu ma ma wax la. Man xam nga fan laay waaj a sëy nii. Man xam nga fan laay waaj a sëy nii man. Man dëkk bi may waaj a sëy amul courant, amul ndox.
Te ki ma fa war a yóbbu bëgg naa ko te damay dem sëy ko.
Barke Seydina Muhammad, bu dee fenoo yal naa accident rek sama toog. Ku la yóbbu ko fa passé Bakel doo sëy yow. Jamono Dakar yu neex ci am lampe clim di nga sëy fu tàng yow, wala fu amul courant di nga fa sëy yow.
Mais yow Pawlish, ki nga bëgg.
Sëy yooyu ñoo amatul yow. Yow sëy dèjà, yow sa yaay du ko nangu dèjà, sa papa du ko nangu, sa xeetu papa du ko
Waaw Pawlish, kon da nga bëgg a wax ni léegi bëgg amatul.
Non, xale yi dañoo bëggati sëy léegi da nga ko.
Pawlish, loolu duñ ko d'accord.
Fatou Mbaye, xam nga ni Sada bu nax sa bopp. Fatou Mbaye, kenn du la yóbbu Bakel nga fay sëy yow.
Ah, loolu nga foog.
Tivaouane Peulh gi sax doo fa sëy. Kon nit kon bu nax Sénégalais yi en fait, bu nax Sénégalais yi, Tivaouane Peulh gi doo fi sëy yow déjà. Fatou, arrête.
Waaw Pawlish, su ma amee ku ma bëgg, ma bëgg ko, ma bëgg ko, mu bëgg ma, tey fu mu la yóbbu tey war nga fa mën a dem toog.
Ak lu mu la bëgg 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 bëgg, bu la yóbbu Tivaouane Peulh doo sëy. Fatou Mbaye, barki yonent Yàlla Muhammad. Fatou, des fois da ngay fen te bëgguma koy duul ci journaliste. Arrêté fex duul ah. Mais.
Waaw baax na, xëy na yow da nga jàpp lool rek mais.
Loolu moo amee Fatou, mais Fatou Mbaye, xool ma, mais Fatou Mbaye, mais kon da ngay duul ah. Mais Fatou bii day fen ah, mais dafa am.
Non, Pawlish.
Barke yonent Yàlla Muhammad, ku la yóbbu Bakel, Tivaouane Peulh gi doo fa sëy yow. Asama fu amul courant di nga sëy, fu amul courant dëkk bu metti bëri jiite ki kutto ki matt kooy ak di nga fa sëy. Fatou bu rek la, Fatou bu ndax.
Ay waay, am internet Salimi di ah man de nit moom boo ko bëggee fu mu la mënti yóbbu war nga fa mën a dem.
Bëggatu leen yéen.
Bëgg amatul.
Xemmem moo am wala gis xemmem sa xaalis. Yaa góor moom dootu doog xemmem moom. Góor moom def na leen lépp. Góor dootu nañ ko xemmem, c'est-à-dire yaa ngi comprendre, xale yi bëggatuñ góor déjà. Sa xaalis dañuy xemmem, jël sa xaalis ba mu jeex, sa xaalis jeex, ñu tëggal la dimbali ñu may ñu kii nga tas, ñu jël seen bagage dëkk si seeni far, jeex na. Loolu seen philosophie léegi. Ku ciy takk jëndal benn matelas, benn lal, benn ventilo bu yàqu, teg ko ci néeg bi, nga xool xale yi.
Dañuy daw.
Dañuy daw ba dawaale seen yaay. Seen yaay moo ñu ko ñëw ne ko eh Oumy Kalsoum, yow fi nga dëkk ndeexoo say nawle fi ne changel fi nga dëkk yow. Ah Oumy, fi nga dëkk lu la see kii seet nga manqué, sa yaay gën laa manqué, nga xam ne maire yi day jamono sëy amatul. Doomu wàlliw jamono ji di raar raar doomu wàlliw. Ay doomi kii day jël ñoo xam ne seen doom yi nga gis kii bëri féetee côté bi, kii sulli bi féetee côté bële, kii tànk yi féetee côté bële, parce que say xale yi day gis ku ëmb jël sa biir, ku ko sinap nooy ëmbee sa biir. Mun nga sax jur wàlliw, ëmb wàlliw noo koy sinabee. Xoolal xale yi seen doom yi ni ñu mel, nga gis seen doom yi war a wax kuddu ne këdd, wala wax kew ne fa duñ amati. Xale yi day génn dee parce que amatuñ surtout seen vie. Tey ñoom duñ sinap seen yaay, mos nga gis xale yi sinap seen yaay? Duñ sinap seen papa, duñ sinap seen yaay. Li si leen di sinap, duñ sinap lu ñuy lekk. Seen togg kër duñ ko sinap. Duñ musuma gis xale bu togg ak yaayam, jëndal yaayam yàpp di ko sinap, mosu ko gis. Restaurant lay nekk yore te 3000 la ñuy yor, sol si li bu xasaw te duñ sangu bala ñoo dem, duñ sangu de, dañuy sol rek. Ah comme jamais sinap ko bind ah ci direction terro bi, direction King Fahd, te direction bi 300 la ñuy yor wala 1500. Xool ku leen fay addition. Buñ toggee, xoolal jigéen bu toggee restaurant day xool bëtu ku koy fay nii ngay bëri rata rata, xool ku koy fay. Boo ne ko salaam ak daan la ça va, na nga def, ça va, yaay cool, ñu changé voix, comment vas-tu, sont tranquille si des gens moi si quelque va boire nga ni papa, nga ni ci quelque boire nga ni te ñoom benn boisson nga xam ci àdduna ci quelque boire moniteur kii monito la monito sans alcool. Des fois ñu ne avec alcool te duñ xam alcool lan la. Bu ñu leen woon ne sans alcool bi duñ ko xam. Si bi chéri buñ ku leen fay la ñuy gis ci àddina, ku leen di fayal lañ gën a yàqamte julli Yàlla. Bu ñu demee teexu bi toog, ça va, boo nee na ngeen def rek dinaa la ça va chéri, comment vas-tu, ça va tranquille, nga ni ça va, ci quelque tu bois, nga ni xool addition bi def ni, xool kii bi menu bi def ni porte te leen lay xam buffet ak menu ak menu tout avec alcool wala sans alcool moom du jar, avec alcool merci chéri def ni. Xam nga ko ne moniteur sans alcool bëggul jàmm après, bëgg na bataterie après, lu xonk lay bëgg après. Ñoo gën a saytaan, ñoo gën a tay loolu la gën a xam ci lekk. Moniteur kii moniteur nu tudd faar la moniteur avec alcool ah ak kii ak buffet jeex na, viande jeex na. Boo leen ko jëndalee moom foo dëkk ñu tëdd, noo tudd nga tëdd, ku sa yaay nga tëdd, dibi nga tëdd, boisson nga tëdd, liminaar nga tëdd, jonkin nga tëdd, fas écran nga gën a tëdd nag. Bu dee moniteur nag nga ubbeeku normal nga tëdd ba ñu saxoon dëgg li kii tam kii.